Bis bu ne am nga ko, waaye tey dafa mel ne da ngaa ñeewantu Ndiaye Tine ndax da nga am cofeel ci moom.
Waaw, noonu la fa demee nag. Dafa doon sama doom, doon nit ku baax, ku bëgg li muy def. Mais xam nga, boo ñëwee ci, boo demee combat, nga ñëw mu am nu mu demee, soo dellusiwaatee di nga changer système, ñoo changer stratégie. Moo tax tey jii mu demee nii.
Tey loo ko yabee?
Incha Allahu rabi, xam-xam laa bëgg mu wane tey, techniquement laa bëgg mu bëre tey, daan waa ji par techniquement, incha Allah.
Ñu gis Tapha Tine ci état de forme boo xam ne xaw na jaaxal Sénégalais yi. Ñenn ñaan état bi mënta mën koo bëree waale. Noo gisee état forme Balla Tapha Tine?
Tapha Tine, lu mu mel rek, lu mu yor rek attan na ko. Taille bi mu yor attan na poids bi mu yor, méngoo nag poids bi mu yor, taille bi mu yor nii. Looloo tax lii du dara ci moom. Lu mu bëgg a def rek dina ko def, incha Allah, bu bees ba.
Jàpp nga état bi Tapha Tine yor mën na cee bëre combat bu yàgg?
Amul ku mu mën a bëreet fi mu ne nii. Tapha Tine, li muy entraîné moo ëpp diir boobu, moo ëpp combat bi. Combat bi, parce que combat du passé ay 10 minutes te sax Tapha li muy bëre, li muy entraîné ëpp na loolu.
Ndax fa mu nekk dina am temps pour contact fa, contact bu doy?
Incha Allahu rabbi, ay champion du monde rek a fa ne nag.
Mais mën na dem musculation yi, contact bu doy, bayakaar fii la ko mën a amee.
Waaw, mais tapis, nit ñi dañoo xamul loolu, mais tapis, condition physique bi ngay am ci tapis bi, ah, mën na niroo ak beneen, parce que man dama jaar gréco-romaine. Aline Ndione moo nekkoon sama maître, xam naa ko bu baax.
Ñu gis ñenn ci ñaan ak Balla Gaye ne ak Tapha Tine lu mën a indi jaaxalul Balla Gaye, ndax Balla ko mën moo ko daanoon.
Ah waaw, moom moo ma daanoon, waaye nag mënuma. Lamb ji kenn mënul kenn. Balla Gaye dafa am ñu ko daan, mu am ñu mu daan, ñeneen daan ñooñu, keneen daan kooka. Kon lamb ji, ku la ne diw moo mën ci lamb ji, day wax lu ko neex rek.
Aziz Ndiaye nee na fa mu jaaroon lay jaar.
Ko kan?
Abdou Aziz.
Abdou Aziz
Fa mu jaaroon ak yéen lay jaar.
Kooku waxu supporter lay wax rek, waaye Aziz Ndiaye moo la gën a xam ne fa mu jaaroon du fa jaar. Loolu wax la rek.
Bi yoon mën na am changement.
Waaw, waaw, day changé bu baax kay.
Am nga ci yaakaar?
Ñaata at? 11 ans. Bi ñu bëree léegi du 11 ans. Kon rek xam nga ne li fi changé bari na yow itam.
Combat bi diis Tapha Tine.
10. Tapha Tine bu amee combat bu diis si moom, ma def ko ne xaram tabaski, dama koy rendi, dootul bokk ci lamb.
Nee na bu amee combat buy diis si moom, mu def ko comme xarum tabaski, da koy rendi Tapha Tine.
Ni xaram tabaski laa koy def bu combat diisee ci moom, rendi ko.
Yaakaar nga ñoom ñaar ñu xeex bi comme ni nga demee woon passé?
Non, dinañu xeex, nañu bëre, mën da ñàkk.
Parce que dañoo gis bee passé Tapha Tine doonte daan na, mais dem na ardo, nàcc na.
Waaw, mais Balla Gaye ku mu bëree di nga xeex, parce que dafa bokk xeex, dafa bokk bëre. Ñaari weñ lañu fengale, moo tax foog sawar a bari bu keroogee.
Bëgg nga ñu tee gaaw ku bëgg combat bu yàgg.
Non, combat bi mën na yàgg yàgg. Non, du ko def, incha Allah.
Ndax door mu daan du ci am?
Déedéet, du jàpp ma ne door mu daanu ci am nag, waaye dem ragal naa nañu daan ko ci techniquement.
Bi passé gis na Tapha Tine, Balla Gaye naa ko ni ndax gis nga ma, ndax loolu du ci amaat?
Non, loolu ay même la rek, loolu du dara. Ndax gis nga ma jooju, loolu du dara.
Combat bi passé galaaj feeñu ci.
Galaaj, non, galaaj feeñagu ci.
Bi passé na gis Tapha Leer dugg ak butéel bi rek, ànd ak butéel ba daanu.
Loolu mbër yegg na koo def ba pare dem daan. Déggoo ma, ba muy damay bëre ak Ama Sène, lu ma ko wax, nee naa ko mber nga mën ko daan ko du ndam, mu nga jekku ko ci sëriñ daan ko du ndam.
Kon daal fàtte ngeen buntu yëpp.
Ok, waaw, incha Allah rabi, bu soobee Yàlla ak yonent bi, incha Allah rabi, ñooy am ndam mu neexee.
Balla Gaye ndax yomb na?
Jafewul de, bala nit la comme nit ñi rek.
Jafe na, mais moo leen daanoon.
Bala du jinne, du malayka, doomu aadama la comme doomu aadama yi.
Waaye da leen a daanoon.
Ma ne loolu yàgg na. Balla Gaye ñi ko fi daan ñaar la?
Bari na.
Ah.
Bari na.
Ñooñu dàquma leen, ñu daw gën saaku yi. Ah.
Ay yoon.
Kon nga xam ne kii Balla Gaye dàqu fee bëre.
Waaye Balla boo xam ne damaa xam Tapha Tine.
Diw loolu yàq waxu mber la. Xam naa la, waxu mber la rek, waaye da ngay xool 10 ans yi ci ginnaaw nii, Balla Gaye li mu def ci 10 ans yi ak Tapha Tine lu mu def ci 10 ans yi, xool ko. Kon nga xam ne Balla Gaye ak Tapha Tine ña bëre woon léegi nii du ñu Balla Gaye, du ñu Tapha Tine, ñeneen a ñëwaat.
Balla nga INSEPS de.
Ban si ngin seb?
Balla nga INSEPS di
Balla Gaye ngi Ndakaaru, ñib si na.
Balla ñibbisi na.
Ah, xam ngeen.
Moo lay xamal ne Balla.
Baleen ko. Ah, yow itam, ah, man ci réew mi laa dëkk, Bawol laa juddoo, yaroo fa.
Waaw. Kon Balla ñëw na.
Yàgg na, ñëw na.
Jërëjëf.
Yàlla na def.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Alhamdulilah.
Ñu gis nga def lu ne ci làmb.
Waaw.
Tey nga ëmb say rek indi leen. Modou Lo ngi nii.
Waaye maa ngi leen di nuyu, di leen fay.
Waaye Modou Lo, sa digganteeg làmb.
Ah.
Sa digganteeg làmb, xale yi xamuñu la.
Non, xam nga làmb nag dafa am loo xam ne xew na léegi te xewuloon.
Lan moo xew te xewul woon?
Mooy siti xew léegi. Siti xew léegi moo tax bu njëkk amuloon, moo tax gars yi xamuñu. Waaye làmb moom, ñi doon seetu làmb, ñi doon seetu làmb démb xam nañu.
Kan mooy Modou 1?
Souley Babou.
Ñu gis ne yow yaa ngemb Tapha Tine di ko indi.
Boo xam nga nit moom boo leen àndee teel a tax dafa dëgg vraiment booy yi Man Tapha, Yàlla mi ñu boole. Ku ñoo góor gi Senghor moom mu booleeg moom. Ak Ndiaye Tine mi. Ndiaye, man Tapha du sama mbër. Ndiaye Tine mooy sama mbër.
Modou Lo, ñaata yoon nga jël Ndefleng?
Sept fois.
Sall, kaay laajal ma ko, Sall kaay.
Waaw. Waaw, Souley Babou. Tudd moon un fan la jógee?
Waaw, maa ngi dëkk Jaxaaw. Village bu ñuy wax Moon. Waaw, foofu laa dëkk, waaw.
Ñaata yoon nga jël li nga xam ne mooy Ndefleng?
Leme benn jël naa ko benn at rek, quatre fois.
Benn at jël nga ko quatre fois.
Waaw.
Ñan nga bokkaloon génération?
Gorgui Senghor.
Waaw.
Ak Paul Maurice. Elisar Bigol. Jama.
Jama.
Katar Pala. Mbala Fadiouth. Eli Bigol. Mame Gor Mbini Yaat. Mënuma ko lim daal, bari na, dëgg dëgg bari na.
Tey ban champion nga daan boo xamante ni soo ko waxee nit ñi xam ko, ay ñan ak ban final nga jël doo ko fàtte mukk?
Lamb bi ma gën a neex mooy lamb Joal 2000 2006.
Jiw ba ñeneen ñeneen fa nekkoon ñooy fàttaliku.
Boobu maa ngi foofu ak Youssou Ndour.
Youssou Ndour.
Waaw, Youssou Ndour bu jox Youssou Ndour.
Waaw.
Ak Auguste.
Auguste Mbagnick Sène.
Waaw, gañoon bil mag. Keroog ak Paul Maurice.
Paul Maurice.
Waaw. Lamb boobu moo ma gënoon marqué ndax boobu maa ngi Youssou Ndour. Boobu maa moom am na dañoo amoon problème boo xam ne ci cadre boobu maa ngi écurie Dakar, moom rek écurie Dakar. Après ñu am ay problème maak moom nag, mu daan ma deux fois, keroog laa fayu. Waaw, keroog moom moo gën a neex ci àdduna.
Drapeau chef de l'État, ñaata yoon nga ci participé?
Quatre fois.
Ndax mas nga koo jël?
Dem na, jël naa poids lourd bi.
Jël nga poids lourd.
Jël naa poids lourd man.
Keroog 2006 ba nga nekkee drapeau chef de l'État bi nekkoon Joal.
Waaw.
Te géew ba ñan nga may fàttali?
Mën naa la wax ne Papis foofu la nekkoon.
Papis, waaw.
Lay Ndangaan. Auguste.
Auguste.
Youssou Ndour. Paul Maurice. Bari na daal, ak Edouard Dim lay jox.
Edouard Dim la jox.
Waaw, ñun ñoo fa nekkoon.
Tey seen lamb ak xale yi, lan mooy différence?
Différence bi mooy xale yi, li ma wax chaque jour, nañ entraîné. Lamb da ngay entraîné. Sëriñ kese mënul daan nit. Il faut nga liggéey.
Kon li ngeen doon entraîné, xale yi entraîné?
Non, non, xale yi nangu leen ku leen yilif. Te lamb soo bëggee nekk, boo bëggee nekk waada, il faut nga nangu ñu yilif la. Lii ngay def ak lii ngay def. Man Amadou Kati moom ma yor.
Ku ñaay dama ni ku sopp Serigne Babacar Seydi Jamil ma ca fa sàccu magool. Mbër yu ndaw yi fi nekk, mbër yu mag yi fi nekk, maay seen njiit. Su ma jiitoo ñu topp si di mbala ñu fang, mbala ñu fang, mbala ñu fang. Géwal yu ndaw yi fi nekk ak géwal yu mag yi fi nekk, yaay seen njiit. Soo jiitoo ñu topp si di mbala ñu fang, sa maama xare damel. Malimal leen, malimal leen, tàccu leen mu riir. Malimal leen, sal xole mu riir. Xam ngeen Boy Kaïré maka naxa daan Zilba mi ni coow, maka naxa daan Mbay Juuf mi ni coow, maka naxa daan Abdou Diouf mi ni soow, maka naxa daan am waxuma dëggit déet, tàccu leen riir. Kilifa yi mi ni coow sa laali jin suma lambee jooyi ndeer. Laasana Cissé, jëlal micro.
Bin bin bin. Bismillah, jàmm rahmaani, jàmm rahimi, jàmm yàlla jàmm yàgg. Yow ñëwal waay. Bismillah, jàmm rahmaani, jàmm rahimi, jàmm yàlla jàmm yàgg. Sekk Njaay gàddu man ma Njaay ngoone tëngi géej abu demba bayu maar man jam jabaas jam ko fanden. Maa ngi jox ngi ñaag ma mi njaay mi duppee moom lar keram mbaaxaan ba des sa benn junge. Mën a sàll Njaay ma xuraja bur géej ak mbay Njaay ba des sa benn ba. Bismillah, fenkale menkale Ñu ma rab kaya fu ñey